Bayit wi mooy sun boroom tabaaraka wa taala feeñal na bis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo ak laabam ay xarbaax yu bari yuy tekkale ne sun boroom sonne na ci yonent, feeñ na ca. Ulul basaa'ir nag ñoo ko mën a xam. Yu bari feeñ na ci yoo xam ne mën nañ cee settantal ne kii kuy tekki la ëllëg. Mu ne bis boobee mu juddoo nag, yow moom bis la boo xam ne tafarrasa tàndale na fii ci moom al furs, waa furs, mooy ñi ñuy wax Iran léegi. Jamono yooyu furs lañ tuddoon, mooy réew ma Faris la tuddoon, ña fa dëkk tudd furs. Dañoo tàndale woon ne annahum naka ñoom xaat unsiroo xuppeef na leen. Xupp mooy avertise nañ leen di xoolil bu si ci wàccug wañ sa wa niqami ak i mbugal. Ma tafarrasa al fursu ay zahara lahum bi tariixil firasati. Al firasa na quwwatun yudraku biha aw yudriku biha al insaanu al maani ad daqiqa bi sababi al maxaayil al zahira. Firasa moom mooy loo xam ne da ngay xool saayir si xam la mu ëmb, nga mën a tàndale ne lii de nangam la doon. Loolu mooy tàndale, mooy firasa. Bu dañoo firasa al furs nag buñ ko waxee mooy ahlu mamlakati faris wakaanu majuusan yaxbudoona naara bahra rafi kitaabim hiina baddaloom. Ñoom dañ daan jaamu sawara ndax ay majuus lañ, ndax amoon nañu téere, waaye ba nga xam ne dañ koo soppi ñu yëkkati téere ba, booba lañ tàmbali di jaamu sawara. Wa innama sumoo fursan nag li annahu wulida li abihim bid'ata ashara rajulan kullu minhum sujaa'un farisun fa sumoo al furs li salik. Seen maam dafa amoon 10 doom ak lu topp, yëpp di jàmm. Xam nga faris mooy gawar, gawar jàmbaar la koy doon, furs mooy jamu faris, tax ñu tudde leen noonu rek. Mu ne kon annoom nag ñoom xat unsiroo xuppeef na leen bi xuloolil bu si ci wàccug wañ sawa wan ni xami ak mbugal ya. Mooy loolee xew seen mamlaka ba muy royaume ba ràpp na, seen mbooloo ma tasaaroo, ngir ya tas winjin na ko yonent bi ñaane woon ba nga xamee ne dafay yeble leetar yi, ba mu yóbboo leetar ba ñu yóbbu ko ci buurub Xaysar Kisra Malik mu xotti leetar bi. Yonent bi ñaan ne nii mu xottee sama leetar bi, yàlla na seen nguur gi xotti ko ba tas. Kon nag bi nga xamee ni fii xew na tam, ñoom dañoo tàndale woon ne daal xam naa ne daal lii bëgg a wàcc moom mbugal la, la ca wàcc nag mooy lan. Mu daan ne wabaata fanaan na iwaanu Kisra, tabaxub Kisra, waxuwate moom mun sadihun aji xar la, kasam li asan bi Kisra, ni ki mbooloom àndandooy Kisra, xayru multaimi déet muy aji daj. Kalimatu iwaan boobu nga xam ne moom la ci indi, dañ naan lafsun muarrabun min al farisiya, baat la boo xam ne cosaan li luxa faris yi ñoo ko daan wax, arab yi dañ koo arabal, mooy dañ koo àbbu dugal ko seen langue. Waaye iwaan mooy tabax la boo xam ne kanam nga moo dul am miir, maanaam daanaka espèce mbaar lay doon moo xam ne ñetti wet yëpp day am miir ba mu des kanam nga. Bu ko defee nag buur bi fa la daan jekki ngir diriger royaume bi suba bu jot. Booba daal ci jamono yi bureau la wala tollool. Tabax boobu nag miir ba taloon na lool, ndax tale woon na 100 xasab. 100 xasab à peu près mooy 50 mètre, guddee ko ca kaw itam guddee 50 mètre. Kon nag lu ca bokk ba fi mu toll, boo demee fu ñuy wax Madain, Madain benn dëkk la boo xam ne mi ngi ci ndijooru Baxdaad, digganteem ma nga dox 30 kilomètres moo dox digganteem ak Baxdaad, mu nekk ci wetu dejug dix la. Boo demee lu bokk ca iwaanu Kisra da nga ko fa gis. Moom nag ay briques yu rëy rëy lañ ko tabaxe woon ak plâtre. Biñ koy tabax rek am nañ ci 20 at ak lu topp, ndax dañoo jàppoon ne daal tabax bu noppee bufta dong nga ko fi mën a jële. Waaye guddi gi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa judd, xar na ab xar-xar boo xam ne dafa dem bay waaje daanu te daanu. Loola na kon da nga xam ne seenu càggante wëru ko, wëralu ko, ñàkk dëgëru tabax ba tam wëralu ko. Dañ cee jublu mu nekk kiimaanu kii judd ci guddi gii. Bi mee nag 10 balcon ak ñeent daanu na ca, boobu 20 balcon la woon ak ñaar. Ñu ne nag Kisra bi loolu xewee nag mu jaaxal ko lool. Boobu Kisra boobee nekkoon ca jamono jooju, ndax xam nga Kisra képp ku mas a moom Furs rek Kisra lañ lay wax. Soo moomee Ruum ñu lay wax Kaysar, soo moomee Misra ñu lay wax Firxawn, boo moomee Xabasa Ñu lay wax Najaasi. Kon moom bi ko yi fi jaaxalee mu tiit lool, dafa woote waa réew mépp waxtaan ak ñoom. Ñu ne ko nañ yable ci benn waay bu ñuy wax Satiix, mooy kooku Musaa Kanaan dem ca laab bépp saam ba laaj ko ndigal, ndax booba ko amoon xam-xam la. Bañ demee yeble ca fekk moom mi ngi nekk ci sukuraat, waaye biñ ko nettalee ni mbir yi demee, dafa wax ne sayakoonu sabyun wa sabayaatun wa yamuutu mulookun wa malikaatun bi hadadi shurufaat. Bañ ko nettalee dafa wax ne danañ fi jàpp ay jigéen yu bari, ay jaam yu bari, ay buur ak buur yu jigéen, dana ca lu tolloo rot ca balcon yi, te balcon yi rotoon waxoon nañ leen 14 la. Kon loolu mën nañ cee daal déggee ne kon su fukki buur ak ñeent moomatee rek Faris moom dana daal dugg ci loxoy jullit ñi. Ba ma waxee loolu rek fa la daal di faatoo moom. Wax nañ ne Abu Jaafar ni Almansuur, am nañu ne Haaruna Rasiid. Léegi bi mu nekkee xalifa daf ne daal iwaan boobu daal danaa dem toj ko, ndax dégg naa ñu ne suulaale nañ ci or bu baree baree bare. Am benn waay boo xam ne Xaalid Ibnu Xara mooy conseiller, moom la daan waxtaanal, mu diisoo ci ak moom, te ku rafetoon xalaat la nag. Mu ne ko bu ko def, ndax mu ne ko lu tax duma ko def? Mu ne ko dangaa xamul ne tabax bii ci màndarga yi gën a màgg yuy tegtale màggu diine ji ci la bokk. Képp ku ko xool ak nii mu mel nga gis mu toj, da nga xam ne la ko toj du càgganteeg ña ko doon tabax. Day tegtale ne ki juddu ci bis bii borom kiimaan la, kon nag bu ko toj. Tax mu jëfandikoo xalaatam boobee. Kon loolu mooy kiiwaan bi nga iwaan bi nga xam moom la wa baata fanaan na iwaanu Kisra, tabaxub Kisra, woote moom mun sadihun aji xar la. Mun sadi ismu faayilu in sadaxa yan sadihu insidaan. In sadaxa nag fi ñu ko daan jëfandikoo mooy lu xar te aggut ba daanu ci suuf. Wa baata iwaanu Kisra mun sadihun ka samli ashaabi Kisra xayru multaimi iltaama yaltaimu iltima iltiaman mooy daje na rek, mbooloo ma tasaaroo na, tabax ba toj na. Loolu lépp ma nga amee ci guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wannaaru sawara wa xaamidatul aasi giim ji ay noon la min asafin ngir njàqare xale yi ci tojug tabax boobee. Wan nahru dex ga itam saahil xëy ni aji dal ji bëtum ndox la min sadami njàqare xale yi ci tojug tabax ba. Kon li mu bëgg a wax ci sawara woowu mooy sawara furs bi nga xam ne dañ ko daan jaamu, am ñoo xam ne ñooy liggéeyee di ko xamb. Sa giim ci guddi juddu yonent bi 1000 at yoo xam ne mësta giim, am na ñu ne sax 2000 at. Bu nee xaamidatul anfaas nag mooy muntafi atul lahab ma baqaayil jamr, nga xam ne tàkk-tàkk li moo fay waaye xal ya ma nga fa. Waaye buñ nee xumoodul naari kon intifaa u lahabiha ma baqaay jamriha, kon mooy loolu. Waaye xumóod moom am na ñu naan xaamidatul xayni, bu dee xumóod nag mooy intifaa u lahabiha ma jamriha, mooy tàkk-tàkk ya ak xal ya lépp a fay. Bu nee xamada yaxmadu xumoodan mooy lépp dafa maas fay xal ya ak tàkk-tàkk yi. Boo nee xamada yaxmadu xumoodan nag mooy tàkk-tàkk la moo fay bàyyi fa xal ya. Noo yooyu mi ngi ci jublu tàkk-tàkkul sawara wi rek. Naxru boobu mu wax nag naxrul furaat lañ ci jublu, ndax naxrul furaat dafa jàddoon tàbbi ci àll bu ñuy wax Samaawa. Samaawa nag ab àll boo xam ne mi ngi ci diggante Dimasq ak Xeer. Déeg boobee nag moo jekk-jekk ñiis, moo tax mu ne wa nahru saahil xëy ni aji dal ji ab bëtum ndox la min sadami ngir njàqare. Saahi ismu faay la, saxaa yesu sahwan fa huwa saahi. Maanaam bay du daal sawara wa nga xam ne waa Furs moom lañ daan jaamu, tàkkoon na diirub 1000 at ba guddi juddu yonent bi la masa fay ngir njàqare gum njàqare, ngir xam ne ni kër néew na doole. Dex googee daan daw itam moom itam dal na ngir moom itam jàq gum jàq xam ne kéefar am na doole. Loolu lépp day tegtale kiimaan yi juddu ki nga xam ne moo judd ci guddi gi ba loolu xewe ci. Mu ne wasaa a naqari na saawata ñoñ saawata. Boo nee saawata mudaaf ilayhi la, mudaaf ma dañ ko xas, mi ngi da nga mel ni wasaa ahlu saawata, ñu xasaf ahlu ba, ndax saawa ginnaaw ab dëkk la, kon Du mën a amu naqar. Mooy li Alxuraan di wax naan wasalil qaryata allatii fiha. Xam nga bu ne laajal xarya ba village ba, ahlul xarya la ci jublu, ñu da xasaf ahlu ji bàyyi ci mudaaf ilay mi. Saawa nag ab dëkk la boo xam ne ci dëkki Fursi la, mi ngi nekk diggante Hamadaan ak Ray. Lu ko naqari an bopp xaadat ñiis na bu xayrataxa lagam ba, lag mooy géej gu ndaw. Waru da ak bopp delloof na wa an rudda, maanaam nga waaw gi dafa xataf an joojee àndoon a xaadat. Waru da ak bopp delloof na waari aji roon bil xayri mu ànd ak mer xiina zami a waxtu wa maree. Sami dañ ko def taxfiif waaye xam solo war àndal. Sami a yasma'u sama an fa huwa saami un. Mu ne saawa boobu dafa ñiis ba wax nañ ne tàkk-tàkk wa da daan génn ci ndettul fa déeg ba nekkoon, mel ni suuf si dañ koy togg. Te bu xayra boobu muy lag boobu nekkoon na benn lag boo xam ne bu rëy la, boo xam ne ay bato sax dañ ci daan dox. Tefes gi ay dëkk yu bari ñoo fa nekkoon. Ñu ne guddaay ba matoon na 6 mille, 6 mille à peu près mooy 9 kilomètre yaatoo ko. Am na ñu ne sax 6 farsax la yaatoo ko. Ay église ak foo xam ne yahuud yi ñoo fay jaam muy albiyan, yooyu yëpp ñoo ko wëroon. Mu daal di ràpp. Kon bu nee bu xayra da koo tasxiiral, du tasxiir boom taxxiir xeeb lañ ci jublu, da koo tasxiir rek ngir waxee ko noonu, waaye xam nga ni géej gu mag la. Li mu bëgg a wax, waa dëkk bi ñuy wax Saawata am nañ njàqare aku naqar. Yaari yëf nag ñoo ko waral. Benn ba mooy ndoxum saawa dafa ñiis. Bu ñaareel ba mooy ña demoon diwti ndox fekkuñ fa ndox, ñu ñibbiseeku mar aku naqar ak mer. Moo tax mu ne wasaa naqaren saawat an bab xaadat ñiis na xaada yaxiidu xaydan. Waruda delloof na waaridu warada yaridu wuroodan fa huwa waaridun bil xay si mu ànd ak mer xiina sami waxtu wa nga xamee ne mar na. Kaana binnaari naka daanaka nekk na ca sawara wa maa la nga xam ne bil maa yi nekk na ca ndox ma min balalin ci tooy tooy. Wa bil maa yi nekk na ca ndox ma tam maa la nga xam ne binnaari nekkoon na ca sawara wa min dara min ci tàkk-tàkk. Maanaam daal sawara wa nga xam ne moo géem ca guddi googee dafa mel ni tooy tooy ba nekkoon ca ndoxum dex ga moo ñëw fay ko, ndax bu tooyee xam nga léegi ndox ma tam ñiis na ci guddi googee, dafa mel ni tàkk-tàkk la nga xam ne moo nekkoon ci sawara wa moo ñëw fay ko. Dafa mel ni kenn ku ne daal dañoo weccee tooy tooy ndox ma fay na sawara wa, tàkk-tàkku sawara wa ñiisal na ndox ma. Xam naa li tànn bi muy wax ndox mu tànn tooy tooy ba, xam nga ndox dafa am tooy tooy akub sedd sedd, sawara wa tam mu tànn ci tàkk-tàkk li, te xam nga ne sawara am na tàkk-tàkk am na tàngoor, ndax xam nañ ne tooy tooy moo nga xam ne moo mën a fay am ndox, waaye sedd bi rek du ko fay, ndax bu fekkoon ne sedd dana fay sawara kon Alxuraan du ne yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim, ndax kon sawara wa sedd na guy mënu koo lakk waaye taxul mu fay. Bu ko defee itam mu daal di tàkk-tàkk la tànn ci sawara wi, ndax tàkk-tàkk moo mën a ñiisalum ndox, waaye tàngooru kese wi rek du mën a ñiisalum ndox, du tee mu nekkum ndox. Loolu tax dañuy wax maa un xaarun, ndox mu tàng moom des na ko wax, waaye maa un muttarimun, ndox muy tàkk moom kenn du ko wax. Ndax tàkk-tàkk nga xam ne aw melo la ci sawara wi moom la tànn boole ko ndox mi, tooy tooy ba mu tànn ko ca ndox mi boole ko sawara wi. Moo tax mu ne ka anna bin naari naka daanaka nekk na ci sawara wa maa tooy tooy ba nga xam ne bil maay nekk na ci ndox ma, kon maa la nga xam ne rek bil maay min bari ci tooy tooy xus na ngir njàqare, wa bil maay nekk na ci ndox ma tam maa la nga xam ne bin naari nekkoon na ci sawara min dara min ci tàkk-tàkk. Maanaam daal dafa mel ni la nekkoon ca sawara wa muy jikkoom muy aw tàngoor ak lakke, ak la nekkoon ca ndox ma muy tooy tooy ak sedd, ñoom ñaar dañoo weccee. Te xam nga ne ndox tooy tooy lay bañ, sawara tam ndox, kon sawara tooy tooy lay bañ, ndox itam lakke lay bañ. Kon bu ñu weccee rek kenn ku ne ci dana dem. Moo tax dex ga ñiis na, taal ba fay na. Wal jinnu te jinne ya taxtifu danañ xaacu, wal anwaaru te leer ya saatiatun aji jolli la, wal xàqu te dëgg ga yasharu dana feeñ min maanan ci maanaa wa min kalimin ci ay.
Guddi googee yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, boo demee ci doj yi ak xur yi da ngay dégg jinne yi di xaacu, nga xam da ngay dégg kàddu gi te doo gis jëmm ji. Loolu mooy xatafa. Ci lañ jële xaatifun. Xaatif mooy téléphone, ndax booy wax da ngay dégg kàddu gi te doo gis jëmm ji. Mën nañ cee nettali jenn jinne joo xam ne ci doj wa ñu xajoon ca wetu Màkka fa la nekkoon di jàng ay wayam naan: fa uqsimu ma unsa minan naasi anjabat wala waladat unsa minan naasi waahida kama waladat zahriyatun saatu mafxarin mujannabatan lu'mal xabaa'ili maajida. Dégg na jinne juy wax loolu naan: fa uqsimu, maa ngi giñ ne maa unsa déet jigéen minan naasi anjabat jur na, wala waladat jurut unsa minan naasi nit ñi waahida kenn, kama waladat ni mu jure sahriya Aminatu bintu Wahbin. Ci xam nga xabilul sahriya la bokk. Saatu mafxarin muy boroom ndam, mu jannabatan muy kuñ teetal, lu umal xabaa'ili bonu giir ya, maajidatu aji tedd la. Dégg nañ kon jinne joo xam ne loolu lay wax. Loola tegtal ne kon Aminatu bintu Wahbin am na doom ci guddik tey. Jinn nag buñ ko waxee nee nañ ñooy awlaadu iblis, ni nga xamee ne kama annal bashar awlaadu aadama. Am nañu ne jinn ñooy awlaadul jaan, iblis nag mooy abu shayatin, wal jaan nag nee nañ mooy abul jinni. Waaye liñ njëkk a wax nag moo gën a dëgër. Wax ne wal anwaaru leer ya saatihatun aji jolli la, leer yi nga xam ne moo génn bi yonante bi di juddu dafa leer na. Ñëw na ci addis boo xam ne ñu ko nettali jëli ko ci Aminatu bintu Wahbin mi nga xam ne mooy ndey yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na lama walatuhoo xaraja min farji nuurun adaa lahu xusoora saami fa walatuhoo nadifan ma bihi xadarun. Mu ne bi ma ko juree ak leer dafa génn ci man goo xam ne leeral na njëndey saam, te diggante saam ak Makka soo ko doon dox lu gàtt gàtt da nga am weer ci yoon wi. Mu ne fa wala too jur naa ko nadifan muy aji set mi déet nekk ci mbirum salte. Moom la sëñ bi misaal naa nuurun asimun xad yara bihi xusoora xaysara man kaana fi ummil xuraa makkata xayril hurumi. Leer googee nga xam ne guddi ga yonent bi juddoo soo taxawee Makka digganteem ak Saam, Saam booba xusóor xaysar ma nga ca Saam booba nga mën koo gis, te diggante bi wax naa ne mat na doxub weer. Kon loola ma nga xewe woon ci guddi juddu yonent bi. Moo tax mu ne wal anwaaru leer ya saatihatun aji jolli la. Moo tax sax bàyyam bu ndaw bi ñuy wax Abbaas ba mu koy tagg wax na ko lu demee noonu, ndax nee na ko wa lamaawul asraxatil ardu wa daa at bi nuurikal ufuq fa nahnu fi saalika diya fi nuuri wa subula rasaadi naxtariq. Nee na ko bañ la juree suuf si dafa leer, sa leer gi leeral na gox yépp. Noonu nag noo ngi ci biir leer googu di ci tàkk di ci lakk, nekk ci yoonu jub bi, maa leer gi daal mi ngi nuy leeral. Loola kon bàyyam bu ndaw bi ñu Abbaas mi ngi koy tagg waxoon na maanaam mel noonu. Bi mu nee nag wal xàqu dëgg ga yesaru dana feeñ min maanaam min kalimin. Dëgg gi mooy mbirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent pam feeñ na ci maanaa. Maanaa bi mooy leer googi ak itam ci kalim ci baat, ndax baat yi mooy xaacu junni yooyu, ndax nee na woon wal jinnu taxtifu wal anwaaru saatihatun. Mu ne amu gumba nañ wa samoote tëx nañ, waaye fa i'laanul basaayir déclaration xibaar yi mbégte ya. Al basaayir mooy njëmu bisaara, mooy xibaar boo xam ne danga koy àggale ci nit te mu nekk mbégte. Xibaar yi mbégte yooyu lam yusma lam tusma déggeefu ko. Wa baari xam saari aji leer xate avertissement ba mooy xuppe ba lam tusami séentoofu ko. Dafa mel ni bayit wi dangay nattale ne tontu benn waay buñ nattale ne dafa mel ni benn waay da ko ne waaw dëgg gi bu fekkee mi ngi feeñ ci maanaa di feeñ ci ay baat, lu tax kon yéefar yi weddi yonent ak yonent sallallahu alayhi wasallam? Mu mel da koo tontu ne ko ñoom amoo dañoo gumba wasamoo teñ tëx, ndax yéefar yi mënuñoo jariñu ci li nga xam ne jaar nañ ko ci maanaa moom yi ak li nga xam dégg nañ ko ci baat yooyu. Loolu moo tax ñu weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te teewul xam ne ni dëgg leer na ci maanaa yi, leer na ci baat yi. Kon nag dafa mel ni ñoom dañoo gumba ba mënuñoo gis leer gi, dañoo tëx ba mënuñoo dégg baat yi dëgg yooyu nga xam ne mel ni jinne yooyu nga xam doon xaaju, ndax nee na wal xaqu yasaru min mahnan wa min kalimi. Moo tax mu ne fa i'laanul basaayir déclaration xibaaru mbégte yi lam tusma déggeefu ko. Xibaaru mbégte yooyu di wane ne yonent bi nga xam ne mooy xayrul xalq juddu na tey, nanguñ koo dégg, ak lu mel ni doon xaaju nanguñ koo dégg, déggug nangu ko. Tëx nañ itam Ndax avertissement yooyu muy leer googu nga xam ne boo toogee Màkka man faa seen jëndee Xaysaree ca Shaam, ñoom avertissé wul ndax mënuñu ko nangoo xool, wala boo xooluñ ko xooluk nangu ko. Amoo mi ngi jóge ci amiya yaxma aman fa huwa axma, aji gumba la. Boo nee sammoo mi ngi jóge ci samma yasammu maman fa huwa asammun, ab tëx la. I'laan masdar la, a'lana yu'linu i'laanan fa huwa mu'linun. Wa baarixatul insaari, insaar ta masdaru ansara yunziru insaaran. Lam tushami ci mi ngi jóge ci saama yashiimu shayman fa huwa saayim, mooy séentu aw xiin ba xam dana taw wala du taw. Kon mu ne loolee melxati avertissement yi lam tusumi séentoo fu ko, kon mab nii nit majhul la. Min baadi axbara gi boo xamee ne xibaar na al aqwaama nit ña kaahinum seenub xamkat, lu mu leen xibaar nee na leen bi anna diinahum ci naka seen diine al muwajju wala al muwajja jee aji jub jee aji dëng, nee na lam yàqu mi du sax. Yàqu mi mi ngi jël xaama al amru yaquumu xawman bi maanaa daama. Soo ne aqaamal amra ay adaamahoo, ci lañ jële iqaamu salaati mooy idaamatu salaati, mooy saxal julli. Aqiimu salaata mu leen julli, ndax aqaamahoo bi maanaa adaamahoo. Alkaahin nag mooy man lahu taabi'un min al jinni yuxbiruhu bi xabari samaa'i listiraaxi asamha fa yuhaddisum bi saalika, lakin yasiidu alal kalimatil xaqa mi'ata kisbatin. Kaahin mooy koo xam ne dafa am aw rabbom jinne woo xam ne moo koy xibaar la xew ci asamaan, ndax jinne ja day dem sàcc ab dégg ci asamaan, bu ñëwee li ko, waaye bu ko waxee benn baatu dëgg dana ca dolli 100 baat yoo xam ne ay fen la. Kooku mooy ab seetkat. Xam nga seetkat mën na laa seetal wax la dëgg, waaye boo dellu seetee ba sukkandiku ci loolu dana la waxaat yu bari yoo xam dara du ci dëgg. Moo tax ñu koy tere ab jullit, ndax ko moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seetlu araam na. Li tax mu ne bi anna diinam ci naka seen diine almuhwaju bay aji dëng lam yàqu mi du sax, maanaam seen diine jooju nga xam ne dañ koo yore waaye dafa làmboo jaamu xiram. Ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na, jooju diine moom dana nax saay, dana naax saay. Ndax seen seetkat boobu kat bañ ca demee muy satiyan moom ñu waxoon, wax na leen ne leen yonent bii nga xam ne kat moo juddu tey, su wooteem bi jógee seen diine jooju dana fi jóge. Loolu moo tax mu ne bi anna diinahum ci naka seen diine almuhwaju bay aji dëng lam yàqu mi du sax. Axbara yuxbiru ixbaaran fa huwa muxbirun. Almuhwaju i'wajja ya'waju i'waajan fa huwa muhwajjun. Bim ne min ba'di ma axbara, mu daal ci xataf ne woo ba'da ma ak ginnaaw la nga xam ne xaayanoo jàkkaarloo nañoo ak moom fil ufuxi ca gox ya. Gox nag mooy cati asamaan yi nga xam day mel ni day taqaloo ak suuf si boo ko dàndee, waaye lim ci jublu rek wàlli asamaan la ci jublu. Woo ba dama xaayanoo ginnaaw la nga xam ne jàkkaarloo nañu moom fil ufuxi ca gox ya min suhubin ci ay jum. Jum la boo xam ne day mel ni lu ab jum buy tàkk di fàq ci asamaan, waaye du jëmmi biddiw bi nag, ndax biddiw ci boppam du fàq. Mun xaddatan muy aji fàq, waf xamaa mu dëppoog la nga xam ne fàq mooy di dagg di rot, waf xamaa mu dëppoog la nga xam ne fil ardi nekk na ci suuf si min sanamin ci ay xiram. Biddiw yooyu di fàq nag mooy biddiw yi nga xam ne day dagg di rot di dal ci kaw seyaatiin yi den dàq, ndax taan yi dañ daan sàcc ak dégg ci malaayika yi nga xam ne ñoo nekkoon ci asamaan guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa juddu. Loolu nag yéefar yi miinuñu woon lu leen lu demee noonu yi, ndax seytaane yi dañ daan dem ci wetu asamaan di sàcc di déglu. Bi nga xamee ne Seydina Isa alayhi salaam juddu na nag, ñetti asamaan yi féete kaw moom tere nañ leen ko, ndax ay jum day dal ci seen kaw. Bi nga xamee ne nag sallallahu alayhi wasallam juddu na, ñu gën a yokk garde gi ñu doon garde asamaan, asamaan yépp ñu tere leen fu ñu fi demati ay jum di fàq di dal seen kaw. Waaye teewul nag daanañu wut ay toogukaay yoo xam ne daan jege asamaan di déglu sabu xalima yi Yi nga xam ne malaayka yi ñooy bind li war a xew ci àddina si. Bi nga xamee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na 40 at ba ñu yónni ko nag, loola sax dañ leen koo tere. Loolu la alxuraan di wax naan wa innaa kunnaa naq'udu minhaa maqaa'ida lis-sam'i fa man yastami' laana yajid lahu shihaban, ay jum mooy jëm muy mufradu suhub rasadan yoo xam dañ koy tëru. Li mu wax ne wif xamaa mu dëppoog la nga xam ne fil ardi nekk na ci suuf si min sanamin ci ay xiram. Dafa bëgg a wax ne guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiram yi ci boppam dañoo mel ni dañoo jatt seen bopp, nga xam ne lu toll ni la fàq ci ay biddiw, lu ñu toll ci ay xiram sëngéem nañ. As sanam ak wasan ñoo bokk. Am na ñu ne sanam moom mooy loo xam dafa am nataal, wasan nag mooy amul nataal. Am na tam ñuy wax ne sanam mooy lu ñu liggéey ci doj, wasan nag mooy awsaan, mooy lu ñu liggéey ci lu mel ne xànjar wala weñ wala yu demee noonu. Kon aayanu fi'lu maadin la, mën nga ne aayana yu aayinu ayaanan wa muaayanatan fa huwa muhaayinun mooy ismu faayil bi. Shuhub jamhu la, mufrad bi mooy shihabun. Mun xadda mi ngi nekk ismu faayilu in xadda yan xaddu in xidaadan fa huwa mun xaddun. Jumi ña ngay fàq di dàq seytaane yi, xataa xadaa ba mujj na mun hasimun aji dàqu mina shayaatini ca seytaane ya, xantariixil wax yi walif yoonu wax ya yàq foo ma ngay xeeñ isra mun hasimis saawoy seneen seytaane soo am tam dafa dàqu. Kon daal li mu bëgg a wax mooy jum ya ma ngay fàq ba bu ñu ne seytaane yi daw jóge ci asamaan ngir di daw yoon ya nga xam ne fañ daan déglu wax yi ga, seytaane su daw yaa ngay topp sa men rob mu daw waxaluma jaraa. Mu ne ka annahum naka daanaka ñoom xaraban cig daw, mbir mu muy nekk cig daw nga xam ne xaraban ci kon xaal lay doon, dañoo mel ni abtaalu abrahata, jàmbaari abrahata ibnul ashram, aw xaskarin wala ab quartier boo xam ne rumi sànneef na ko bil xasaa ca jembraay ya min raaxate yi bi tukkee ci ñaari tenqam yu tedd ya sallallahu alayhi wa sallam. Day niroole seytaane yi jamono ya ñuy daw ngir jum ya leen doon dàq, mu niroole jàmbaar yooyee àndoon ak abrahatu al ashram wala quartier boobee nga xam ne moo tibboon ca jembraay ya sànni leen ko. Kon nga gis na al misraaxul awal muy xàbbu njëkk wi daf ci bëgg a nettali xissatu asaabil fiil. Misraaxul saani muy xàbbu ñaareel bi da ci bëgg a nettali xaswatu badrin ci ni ko imaamul Buxaari yi nettalee. Nee na sànni jembraaye ci xaswatu badrin la nekk wala xaswatu hunaynin bu fekkee imaam Muslim nam ko nettalee la, ndax moom daf sànni jembraaye ci xaswatu hunaynin la. Loolu nag mën nañoo bokk benn bu ne amoon na ay jembraay yuñ ci sànni. Ku ne bu ne rumi nag sànneef na ko, kon daf laa bëgg a xamal ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam fekkee moo jonjoo sànni gi ci saayir itam, waaye ka sànni dëgg-dëgg mooy sun boroom. Kon nag bu ca jalooro jooju xewee bu koy yonante bi damoo, moo tax alxuraan naan ko wa ma ramayta is ramayta walakin allaha ramee. Ba nga sànnee jembraaya rey mbooloo mu bari, bu ko damoo boroom ci bopp moo ci dugal kàttanam. Kon nag mel na ni moo sànni. Ndax bi nga xamee ni yonante bi dafa tibb ci jembraay yi sànni ko noon yi, kenn desu ci ñoom lu may lu mel ni suuf dafa tàbbi ci ay bënam ay bëtam, ñu daal di daw nag jullit topp leen di leen rey ak a jàpp. Loolu lay wax ci kon aw xaskarin bil xasa min raaxatayhi rumi. Bu dee misraax bu njëkk bi nag xissatu asaabil fiil la ci bëgg a wane, ndax kuñ naan Abrahatu ibnul Ashram dafa gisoo daan waaj jamonoy aj. Mu ne waa ñii fuñ jëm? Ñu nekk ñoom day dañuy aji ca Kaaba ga. Mu ne ko Kaaba ga moom ci luñ ko defare? Ñu ne ko ah moom da ciy xeer rek lañ ko defee. Mu ne wal masiix la ab na yanna lakum baytan xayran minhu, giñ naa ci Seydul Masiix ne danaa leen tabaxal néeg bu ko gën. Daa tabax benn église boo xam ne ci marbre bu ñuul ak bu xonq ak bu mboq la ko liggéeyee, daa di koy doore or ak xaalis ak xeeti jawaahir yépp. Daa di ne dama bëgg nag wëlbati nit ñi bu kenn demante ci Kaaba ga nañuy église boobu. Loolu nag mbir bi mu siiwee ci arab yi ñu dégg benn waay boo xam ne ci xabilatu Kinaana la bokk, yëf yi naqari ko lool rek, mu daal dem ca kanisa boobee nga xam ne moom la Abraha defar, daal di fay xayt, daal di koy taqal ca kanam Xibla ba daal di ñibbi. Loolu nag ba ko Abraha déggee mu naqari ko lool, mu daal di giñ ne kaaba googu daal danaa ko màbbu doj par doj. Daal di bind Najaasi yu ma nga xam ne ma nga ci Xabasa, te xam nga Najaasi booba ab nasraani yu la, ni nga xamee ne Abraha yi moom li nekk Yaman, moom itam ab nasraani yu la, ndax boobu Abraha Yaman la nekk. Mu bind na Najaasi ne ko dama bëgg nga yebalal ma say ñay yooyu yi. Bi ñay yi ñëwee nag mu génn nag ne day màbbi kaaba ga. Ba muy dem ànd naag 60,000. Ba mu àggee dëkk bu ñu naan Almuxammas, Abraha daal di yebal benn waay ne ko demal Màkka, boo demee nga def sa attaque. Waa ji daal dem, ba mu demee giléem waa Xuraysin yi ak seen jur gépp mu jël ko. Waa Xuraysin bi ñu bëggee xeex ak ñoom nag xam nañ ne mënuñoo xeex ak ñoom ndax ñoo leen ëpp doole, ñu daal di génn Màkka bàyyi leen ko. Bi Abraha waajee nag ak ñayam yi nag ne day tàbbi Màkka, saa bu dóoree ci bopp ñay wi rek ngir mu jóg, ñay wi bañ, waaye bu ko jëmalee feneen fu dul Màkka rek mu daal di xelu, su ko jëmalee waat. Biñ nekkee ci situation boobu nag sun borom daal di fay yebal tuyooran ay njanaaw abaabiila yu bari. Picc mu ne ci yetti do yor, day ŋànk aw doj